Benn dëkk bu soriwul dara, Amadou doon na fa dund, dund bu stable, dund bu neex, waaye dund bu teey. Ndax Amadou ci palais bi gën a mag, gën a rafet ci dëkk bi la dëkkoon. Dëkk bi yëpp xamoon palais bi, waaye dëkk bi ñeewoon Amadou ci dund bu neex ba mu doon dund ci bëtu nit yi. Waaye ndekete li waa dëkk bi xamul woon mooy lan moo nekk di xew ci biir palais boobu, lan moo nekk ci ginnaaw richesse boobu, alal bu bari boobu. En tout cas xam nañu ni daal Amadou moom am na sept jabar, maanaam am na juróom-ñaari soxna yoo xam ni ci diggante 2 ans 6 mois am na ci sept jabar yu génn àdduna. Loolu nag jaaxaloon waa dëkk ba yépp. Ñu nekkoon ca di wax ci marché yi, ci école yi, terrain football yi. Débat bi lenn la, mooy nan la sept jabar mën a génnee àdduna ci 2 ans? Mënul nekk hasard. Amadou moo leen rey. Am na ñu naan moom sax franc-maçon la di, am ñuy wax sax naan da leen sacrifier pour am alal. Ku nekk daal ak sa version ak sa gis-gis. Malgré wax yu sew yu bari yooyu waa dëkk bi yëpp doon wax toujours ci kaw Amadou, Amadou xamul woon dara ci li nekk di xew ci dëkk bi, yëgu ci woon dara itam. Noonu Amadou continuer di wéyal dundam tranquillement, di xëy di wàcc. Waa dëkk bi yëpp ràññee woon ko ci jëfam yu rafet, jëfam yu baax ak fonk liggéey. Ba bis mu daal di xamante ak benn xale bu jigéen bu tuddoon Khadija. Diggante 2 mois mu dem ñaani ko, ñu daal di koy may Khadija moomu. Waaye Khadija xamoon na ni Amadou moomu nekkoon jëkkëram suul na juróom-ñaari soxna. Khadija moo nekkoon huitième soxna bi Amadou mësa am. Noonu bi mariage bi jàllee, ñu teg ci ayu bis, Khadija daal di sëy ci kër xale bu góor boobu di Amadou. Waaye ba mu dugg see ci biir kër gi, li mu njëkk a laaj Amadou mooy: "Yow kese yaa dëkk fii?" Amadou daal di reetaan ne ko: "Waaw." Khadija wax ko ne ko: "Mais fii kay nu mu yaatoo léegi, xanaa amoo mbindaan buy defar kër gi?" Amadou ne ko: "Non, mbindaan yi dañoo sob, mbindaan yi dañoo sob te fu nekk la ñuy dugg, te man bëgguma loolu." Khadija ne ko: "Loolu moom dëgg la." Amadou ne ko: "Mais bëgg naa la ñaan benn affaire." Khadija ne ko: "Waaw, waxal, yow rek laay déglu." Amadou ne ko: "Mën nga dugg fépp ci kër gi, amoo fi sens interdit, mën nga def lu la neex, mën nga dem fu la neex ci kër gi, ba mu sa fenn fenn rek laa lay tere, te bul fa jege, bul fa mus a dem, muy ci bunt bu xonk bee." Daal di koy won bunt bi. Bunt bi nekkoon ci fond palais bi, sës ba à gauche. Ba jotaay boobu paase, bis ñu xëy, Amadou defaru, solu ba rafet, daal di tàggu jabar ji ne ko: "Maa ngi dem xëyi, jarul nga may xaar añ tey, duma teel a wàcc." Noonu Amadou dem bay dem, waaye mu daal di tourné waat, ñëw ba ci nopp jabar ji, wax ko ni ko: "Bul mës a jege bunt bi, tere naa la ko. À part ça, kër gi yaatu na, mën nga dem fu la neex." Daal di koy won ginnaaw, taal otom dem. Khadija nag loolu jaaxaloon na ko ba muy wéet di wax naan: "Waaw, lu tax ma am accès ci kër gi yépp sëf ci chambre bi? Lan moo war a nekk ci biir néeg bi?" Benn xelam bi ne ko: "Ah, dara nekk fa, mën na am Amadou daa denc xaalis rek, moo tax bëggul nga dugg fa." Benn xel bi ne: "Ah, loolu moom mënul nekk, Amadou kay mënu fa denc xaalis. Kan mooy denc xaalis ci kër ak fi réew mi toll, nga xam ne application yi mën a denc xaalis bari na? Néeg bi daal am na lu garaaw lu fi nekk loo xamante ni Amadou da koy nëbb. Teemaa dem xool ko. Waaw, mën naa ko xool te Amadou du ci xam dara ndax wàccagul." Noonu Khadija daal di gaawantu dugg ci néeg bi, di seet double clé yi ba xam amul bu mën a tijji bunt bi. Ba mu seetee ci biir armoire yi, suufu lal yi, ubbi saag yi, xool ci valise yi, gisul dara. Daal di jommi nag, génn jubali ci fond palais ba, jàkkaarloo ak bunt bi, laal loxoom, bunt bi tëju dëgër këcc. Waaye mu am lum seetlu ci bunt bi, mooy am na benn logo bu fa nekk, te même logo moo nekk ci jaaro bi ko Amadou mayoon ba mu koy takk. Loolu nag jaaxaloon na ko, waaye mu fënantal sëgg bàyyi mu sedd. Noonu mu geesu gis benn escalier, daal di ci yéeg dem ba ci kaw, xool foofu yaatu. Muy doxantu noonu rek, daal di daje ak benn meer, nuyu meer bi, meer bi fay ko, ñu waxtaan. Meer bi ne ko: "Sama doom, yow la Amadou takkaat?" Khadija ne ko: "Waaw." Meer bi ne ko: "Ah, kon baax na, waaye ana sa jaaro bi?" Khadija ne ko: "Ban bi ma Amadou mayoon?" Meer bi ne ko: "Waaw."
Khadija ne ko: "Waaw, mu ngi nii." Daal di koy won jaaro bi. Mère bi daal di wax Khadija ne ko: "Yow, santal Yàlla bu baax, ndax ku Yàlla bëgg nga, ndax sa moroom yu bari jaar nañ fi, kenn mësul xam lu ne ci néeg bi. Amadou, kum xam ne xam nga lu nekk ci néeg bi, doo fanaanaat ci kër gi benn bis." Khadija daal di ne ko: "Looy wax nii, mère?" Mère bi ne ko: "Waaw, bi nga seesee ba tey am na 2 semaines, kon 5 mois ak 2 semaines moo la dese pour nga génn àdduna faatu ni say moroom. Boo gaawul génn kër gi léegi nga dee ni say moroom. Et pour nga génn kër gi, il faut nga xam lan moo nekk ci néeg boobu." Khadija daal di xulli bëti tiit. Mère bi ne ko: "Naa la jàppale ba nga xam lépp. 5 mois 2 semaines moo la dese, am nga sens. Caabi bi tijji néeg bi nag boobu, Amadou am na double clé bi, mu ngi ci armoire yi, fa la ko denc. Waaye nag ku mu bett nga fay jéem a dugg, moom dalay rey ci saasi sans mu hésiter." Daal di woon Khadija ginnaaw, wéyal aw yoonam. Noonu Khadija daal di gaawantu wàcc, dellu ci suuf ak tiitaange ju tar. Waaye bu mu wàccee ci saal bi, fekk na Amadou wàcc liggéey ba toog ci saal bi. Ne ko: "Khadija, foo nekkoon?" Khadija ne ko: "Dama doon doxantu ci kaw, doon jël tuuti air." Amadou ree ne ko: "Un, kon baax na." Noonu Khadija toog ci côté Amadou. Ba ñu xëyaatee, Amadou tàgguwaat Khadija ne ko: "Maa ngi dem liggéey tey moom, xam naa ni duma teel a wàcc. Au plus tard xam naa ay 22 heures yooyu laay wàcc, ndax tey bureau dafa bëri liggéey." Khadija ne ko: "Waa, baax na." Daal di koy accolade. Amadou génn, Khadija daal di tëj bunt bi rek, daw yéeg ci kaw, jubali ci mère ba, wax ne ko: "Amadou dem na liggéeyi te nee na tey ay 22 heures yooyu lay wàcc. Am naa temps bu bëri pour mun a xam lan moo nekk ci biir néeg boobu." Mère bi ne ko: "Waaw Khadija, gaawal daw seet caabi bu baax. Boo ko xoolee bu baax di nga ko gis. Demal xool ko ci armoire yi." Khadija daal di retourner, wàccaat, daw jubal ci appartement ba directement pour seet caabi bi, di tegg yére yi, di ubbi armoire yi, di xool par benn benn, di xool ci papier yi, ba daal di gis benn genre enveloppe bu am même logo ak jaaro bi ko Amadou mayoon am. Loolu jaaxaloon Khadija nag, waaye mu ubbi enveloppe bi, daal di fay gis benn caabi. Mu jël ko rek jubali gaaw ci bunt ba. Ba mu àggee, taxaw nooyi, hésité, waaye mu ubbi bunt bi dugg. Ba mu duggee, daal di xool, waaye mu gis ay escalier yu wàcc ci suuf comme genre souterrain. Mu daal di dox ndànk nag ak tiitaange ju tar, ndax foofu dafa lëndëmoon. Noonu bi mu wàccee ba ci suuf, daal di siggi xool, waaye mu gis lu doy waar te yéeme lool, ndax Khadija gis na fa huit armoire yu noir, bu nekk ñu taf fa photo, bind fa ay turu jabaru Amadou yu musa am yépp. Li ci gën a doy waar, gën see yéeme, mooy moom moomu sax Khadija bind nañu fa turam, waaye amul photo nag. Mu daal di jaaxle, daal di gersu xool càmmoñam, waaye mu gis fa juróom-ñaari sondeel yu ngande yuy tàkk. Noonu Khadija daal di gis benn battant, dem ubbi battant bi, gis ñu def fa photom, bind fa turam, comme si que boole nañ ko ci jabar yi war a gaañu ba pare. Noonu mu daal di tiit, gis benn genre lettre, daal di koy liir. Ndekete Amadou, jabar yu musa am yëpp moo leen di sacrifier pour am alal. Bu ñu deewee, da leen di opérer, xotti seen xol yi, jël xol yi daal di koy def ci benn verre, dugal ko ci armoire yooyu. Kum dugal nag sa xol ci verre, day jël sa photo taf ko foofu. Après xol yooyu noonu muy def ci verre lay dem di ko jaay ay franc-maçon, di ko jaay ay millions yu bari. Loolu moo waral richesse am bi, loolu moo waral alalam ju bari ji. Noonu Khadija tiit nag, jommi carrément, jommi jommeet, tiit lool bay lox. Noonu mu daal di teen ci kaw xool, ndekete Amadou dafa def ay caméra de surveillance yu war a jël kër gi yépp. Ci noonu la gisee Amadou di gaare otom ci buntu kër gi di dugg si rek. Khadija daal di tiit, daw gaaw yéeg escalier yi, daw ay xel yu méttee métti pour delloo caabi bi balaa Amadou di ko fa fekk. Noonu mu dem ba ci bunt bi di rocci caabi bi, waaye caabi bi dëgër.
Mu forcé forcé, caabi bi dëgër. Yàlla suturaal ko, mu xëcc rek, caabi bi daal di deñ. Bu tëj bunt bi, daw gaaw dellu ci saal ba, delloo caabi bi. Bi mu delloo caabi bi net rek, Amadou daal di dugg si, fekk Khadija toog yor livre bi, mel ni ku daan liir. Noonu Amadou ñëw ne ko: "Khadija." Khadija ne ko: "Waaw." Amadou ne ko: "Boobu ba tey yaa ngi fi?" Khadija ne ko: "Waaw, damay liir ndax kër gi dafa wét lool, liir bi rek moo may wéttali." Amadou ne ko: "Waaw, baax na." Daal di dem. Ba guddi jotee, ñoom ñaar seen néeg, Khadija ne ko: "Dama laa bëggoon tàggu, suba dama bëgg a seeti sama yaay, daa xaw a feebar." Amadou ne ko: "Un, loolu kañ la? Yëguma ko. Baax na, suba dinaa la gunge ñu ànd fa, man sax damaa namm sa yaay." Khadija ne ko: "Non, jaru ko de, baal rek ma dem." Amadou insisté, waaye Khadija lànk ba tëdd ci suuf, ne ko: "Non, garaawul, jaru ngay dem, na ngay dem foofu sama yaay di la téye rek di la sonal, bàyyil man rek ma dem, yow demal nga liggéey rek, ba beneen yoon ne ñu ànd maag yow ñu dem seeti ko." Amadou d'accord, ne ko: "Waa, baax na, kon jaru may insister." Noonu ñu xëy fajar, Khadija daal di dajale ay bagages am yëpp, tàgg Amadou. Amadou ne ko: "Waaw, yow lii yëpp nga yóbbu ci bagage ak ay yére, xanaa da ngay dëkki bo?" Khadija ne ko: "Non, non, 2 jours rek laa fay def, dama bëgg yóbbu samay bagage solu, comme ça ñu xam ne jabaru Amadou dafa jongoma ba yàqu." Amadou ne ko: "Yow ni nga bëggee àdduna." Noonu ñoom ñaar ñu daal di ànd reetaan. Khadija génn, taal otoom dem. Waaye dem bi Khadija dem, Amadou jël na ci njàkkare bu taratar, ndax dem bu gaaw bu jaaxaloon Amadou, ndax dem bi dafa étrange trop ci ay bëtu Amadou ak ci xelu Amadou, ndax Amadou dafa muusoon trop. Jamono yooyu Khadija mu ngi ci yoon bi dem kër yaayam. Ba mu àggee, yaay ji ne ko: "Lan la yow, da ngaa divorcé, da ngaa tasati sa sëy?" Khadija ne ko: "Non, non, toogal rek ñu waxtaan." Yaayam toog ne ko: "Gaawe ma, lu xew?" Khadija nettali ko histoire bi yëpp du début à la fin. Yaay ji daal di tiit nag, daal di tiit tiit bu taratar, ne Amadou moo foo jëf yu baax yu muy def ak ni muy solo, boo ko gisee foog ne kii ku jullite la, ndekete Amadou lu Yàlla xam rek doy na. Lii jarul sax xaar, dañuy dem police directement. Noonu Khadija ak yaayam ñoom ñaar ñu ànd dem police. Ba ñu àggee police, Khadija ak yaayam ñu dugg daal di toog. Khadija nettali policiers yi li Amadou moomu di def lépp. Policiers yi ànd ak Khadija ak yaayam daal di jubali kër Amadou directement. Ndekete jamono yooyu Amadou am na xel bu ñaaw bay xool ci vidéo ci caméra de surveillance yi, waaye mu gis bi jabaram boobu di Khadija di dugg ci buntu boobu mu ko tere woon. Amadou gis lépp li jabar ji def ci guddi googu, gis fépp fu jabar ji dugg. Amadou nag daal di tiit, sol yërëm gaaw daw pour génn kër gi. Noonu mu daw jël caabi otoom pour génn kër gi, waaye mu génn daal di gis policiers yi taxaw ci bunt bi, daal di fay fees dell, yaayu Khadija ak Khadija ca wet ba. Amadou daal di xool Khadija bëtu mer, bëtu en ak bëtu maa la jéppi, maa la bañ dëgg-dëgg. Noonu chef policiers yi, kenn ci ñoom dox ndànk ba ci moom ne ko: "Monsieur Amadou Fall, vous êtes en état d'arrestation. Vous avez le droit de garder le silence, sinon tout ce que tu diras sera retourné contre toi. Donc veuillez nous suivre directement avant qu'on vous déshonore." Noonu Khadija daal di ñaan policiers yi ne leen: "May leen ma tuuti ma wax ak moom." Policiers yi may ko, mu jàkkaarloog Amadou ne ko: "Lu waay rend sa loxo leen naaj, man munoo ma rey, Yàlla moo ma sàkk te Yàlla moo may rey bu soobee Yàlla. Génnal ci yi nga ne, loolu sax day sori, sama yoon nekkatul ci yow, ndax man du ma sëy ak farmason, may ma sama baat." Noonu Amadou hésité, policiers yi gëddu ko, yuuxu ko. Amadou daal di koy may baatam ne ko: "Yàgg yàgg dinañ dajawaat ma ak yow." Khadija ne ko: "Boo dee Yàlla tawal bulet ñëpp lekk." Fii la histoire bi di yem. Wax leen seen xalaat ci commentaire yi. Man moom lu ma si gis mooy loo bañ mu ñëw bu ko jàppal bis. Man loolu laa gis.